Sëñ Modou Habib Mbacké, yow ngay jàppale président Macky Sall, ñu gis ñaari député yi bokk ci mouvance présidentielle di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, ñu tudd leen ci wàllum trafic passeport diplomatique. Yow, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, asalaamaaleykum Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu di la sant. Kooku moom benn xalaat rek laa ci am, mooy di ko ñaawlu, di ko naqarlu. Damaa bëgg nit ñi ñu nekk dëgg. Damaa farat kii rek du tax ma wax ci lii, déedéet, man doxewuma noonu te gëwuma loolu. Ma nga xamee mbir mi dem na nii, dama leen ñaan ñoom député yi nañu noppal Macky Sall, noppal waa Assemblée nationale, noppal askanu Sénégal, dem démissionné.
Démissionné.
Waaw, bu ñu démissionné dem. parce que dëkk bi am na yoon, yoon ñëpp la fi nekkal.
Ñu enquête leen.
Waaye nag comme askan wi ñoo la takkal seen mbuwaay Kiiraayam ba nga xam ne kenn mënu laa topp ci dara.
tànk.
Nga xëy xëy toroxal askan wi la ko def, kon war ngaa am audace su dem jàkkaarloog askan woowu, bind lettre Assemblée nationale, démissionné, ñu àtt mbir mi ba mu nekk ci yoon. Bu fekkee liñ lay waxal du dëgg, askan wépp xam ne du dëgg. Bu fekkee liñ lay waxal dëgg la, ñu nekk kaso ba gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi. Ñu teg la ci yoon, nañ fa tegañee, parce que nag réewu droit waruñoo xam ne fii laa faral, fee laa faral.
Amul Parparloo.
Waaw.
Kon daal yow jàpp nga ne ak ku man di doon, buñ jàppee ne def nga njombe, dañu laa war a teg si yoon.
Ku mën a doon, ka bokk ca Macky Sall, ka bokk ca Ousmane Sonko, ka bokk ca Khalifa Sall, ak ñëpp a ci yam. Réewu droit la ñu nekk. Bu ñuy élire président de la République, dañ koy élire ngir mu aar sénégalais yépp. Parce que nag ala kulli al Macky Sall mooy président tous les sénégalais. Képp ku jàdd yoon, ñu teg fi droit, yoon dafa war a dal sa kaw. Waaye amul farfarloo.
Amul ku mu am ndey.
Amul kii laa am ndey. Man gëwma yooyu. Képp koo xam ne def nga naka sudul noonu, na yoon jël ay engagement muy lu leer nañ, ñu teg ko sa kaw.
Mais Serigne Modou Habib Mbacké, bu ñu gisee ne Simon ak Kilifeu yóbbu na leen ci kasu bi, Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ba léegi dindiwuñu seen immunité parlementaire, est-ce que Sénégal yi duñ jàpp ne dóor doomu aaw la, làq doomu ñaareel? Est-ce que duñu jàpp ne parparloo, ku moom mu am ndey, ku moom mu amul ndey?
Waaw, dama ne loolu moom dama koy ñaawlu, parce que nag muy procureur de la République di ay mbiru ñu ngi ñoom ñëpp ñoo ci waroon a jël mbirum, parce que warut a mën a yàgg. Gisuma lu ci mën a yàgg, parce que nag boo xoolee le cas bu Gasseli, biñ ko tuumaalee fii ci mbirum faux billet, mais dafa dem assemblée démissionné. Mais nag ñoom askan wi la ñu yàpp, président Macky Sall la ñu yàpp, te lii day yàq image ci président Macky Sall. Parce que nag ñu tuumaala tuuma ju toll nii, ay nit taxaw ne yaa leen wutal passeport diplomate. Parce que dégg nga ci suba li ñu wax. Am ay nit yu taxaw ne jox nañ la 2 millions 500. Am ñu taxaw ne jox nañ la 3 millions 500, muy lu leer naññ, askan wépp di ko dégg.
Kon dafa
Dama nii.
Nañ yóbbu mbir mi si yoon.
Nañ yóbbu mbir mi ci yoon, ñu teg ko ci yoon. Parce que réew droit la ñu nekk.
Mais bu yeexee tamit, Sénégal yi mën nañoo jàpp ne comme ñu bari dañuy wax ne président Macky Sall day làq ay jege ñaaleem, loolu bu dee dañ leen dañoo bañ a dindi seen immunité parlementaire, ñooñu dañu am dëgg.
Benn doomu aadama bu mën a tax ma wax lu dul dëgg amul, wala benn doomu aadama mu wax mu tax ma wax loo xam ne gaw ma ko, du ma ko def. Waaye ñee moom ala kulli xaal, bu fekkee yoon am na ci réew mi laay wax nag, yoon man ci lii laay xamee ba xam yoon am na fi wala amul.
Wala yoon amu fi.
Waaw.
Buñ leen tegul ci yoon daal nga jàpp
Buñ leen tegut ci yoon, damay xam ne dëkk bi amul yoon. Parce que nag mënuloo jël ay passeport diplomate def loo xam ne moo gën a rëy.
Lu ne weng.
Lu ne weng wengaaral nga def ko, loo xam ne tey askan wépp ngi lay dégg, jàkkaarloog yow, ngay jël ay passeport diplomate di ko trafiqué.
Mais
li nga xam ne tey yow moom tey sa réew foo dem moo la fay présenté passeport diplomate, parce que tey la ñuy bind ci passeport bi, boo wàccee ci réew mi nii, tey dañ laa war a accueillir, teg la ci yoon. Ba nga teg Diplomate nga fa, Sénégal nga fa représenté.
Sénégal nga fa représenté.
Kooku kenn waru ko caaxaane.
D'accord, mais sëñ Modou Habib, gis nañ tamit ne taxawaay bi nga amoon ci coowul Mamour Diallo, 94 milliards yi ñu ko doon tuumaal.
Coowul Mamour Diallo ba mu amee, nii laa ko waxee, dama ne Mamour Diallo na génn wax, sénégalais yi xam, parce que bi ko Sonko commencé tuumaal ba léegi dégg gunu làmmiñam. Bu fekkee nag Mamour Diallo deful, sénégalais yëpp xam ne Sonko ay waxam jërul duma sa doom. Man foofu laa taxawee. Man dëgg xalaa kulli xaal moom laay àndal tey, moom laay àndal nit. Du ma ànd ak nit mukk ci naafeq, parce que yarewul ma ko, doxewuma ko.
Jërëjëf sëriñ Modou Habib Mbacké.
Jërëjëf Abdou Khadir, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf sëñ Modou Habib Mbacké, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk, yéen a ngi ci Bawol Info TV.